Coow li foofu la jóge. Dégg ngeen ki nga xam ne moom mooy Mamadou Thiam, muy wax ni dañ koo rocci, Ousmane Sonko daf ko éjecté, da ko fi nga xamante ne tey jii moom mooy da ko retiré ci groupe WhatsApp conférence des leaders. Donc léegi kooku naka la mun a li ñuy woowee tey jii démocratie, li ñuy woowee tey jii liberté d'expression, li nga xamante ne tey jii mooy les fondamentaux de la République, naka nga ni yow da nga bëgg a jiite réew, nga ni kenn du am idée boo xamante ne yow d'accorduloo ci, ku d'accordul ak yow da nga koy dóor, comme il a l'habitude de dire, aucune goutte de sang ne sera de trop. Loolu lay confirmer waat: yow d'accordoo ak man, dama lay rey, rocc rek sànni ca biti. Alors que non, en démocratie, comme li ñu président Idriss Seck jàngal, tant que yaa ngi wax rek di ma nangoo jox may tontu rek, problème warul am. C'est ça la démocratie. Donc da nga war di wax sa xalaat, di ma bàyyi may wax sama xalaat. Donc lépp loo xamante ne tey jii waroon na nekk noonu, donc dañu war di bàyyi nit ñi exprimer wu, di joxe seen xalaat, ñu leen di tontu ci ay xalaat. Warul nekk ci ay saaga, warul nekk ci ay xas, warul nekk ci ay leneen. Et c'est là où nous attendons tous les leaders, toutes les personnes qui aspirent à diriger ce Sénégal là. Loolu la ñuy xaar ci ñoom, ñu nekk ñoo xamante ne ay nitu jàmm la ñuy doon, ñu bëgg réew mi, ñoo xamante ne dañuy pare pour se sacrifier pour li nga xamante ne tey jii moom mooy Sénégal. Comme ni ko président Idriss Seck waxee woon, lépp loo xamante ne tey jii ndox mi nga xam ne moom la ñu war a fayee ak lakk, jarul ñu koy filtrer. Donc de moment boo xamante ne moom la wolof naan lu ni kët lu ni jonn moo koy faj, lu ni kët lu ni jonn rek mooy li.